Asalaamaaleykum mbokk internetu Sénégal 7 ak Dakar Net. Comme ni ngeen ko gisee nag, ñu ngi jàkkaarloog seen xarit, seen soppe. Xam naa ne namoon ngeen ko loolu, mais nag nee nañ dafa tawatoon loolu. Xam naa moom dina leen ci ñëwal incha Allah, muy Mame Makhtar Gueye Jamra. Du ñu def lu du nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñuy tàmbale. Ñoo ngi lay nuyu.
Waa kay, di la fay nuyoo, soxna Diary Sow, comme ni nga ko waxee woon rek. Waaw, xanaa di doon nam seen téléspectateurs yi ak équipe bu Sénégal 7 yëpp, ndax gëj a gise bi te li ko waral junj nga ko, 2 weer a ngi kenn déggatuma fenn. Du woon dara nag lu dul tawat rek. Waaw, ndax Jamra dafa baaxoo def bu ñuy eggee ci njeextal at mi, dañuy dem di nemmeeku ji ci 14 diwaan yi cellules yi, pour que cellules yi nga xam ne doxatul, ndax xëy na seen coordonnateur dafa amee ngànt, ñu mën ko joyantiwaat. Alors Yàlla dogal ba ñu ñëwee ci état bu Touba le 17 décembre ba lay passé, Yàlla def sëñ Muntaxa ayadahullahu wa nasarahu wa amara dalal ma dalal bu rafet. Ñu fàttaliku fa maak moom ay souvenir, ndax ndekete fàttewul dara malgré son âge. Mu di xeex bañ fi doon xeex en 1985 avec la loge maçonnique de Dakar, ba ñu seeti woon Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Serigne Abdoul Ahad biñ ñëw di ko informer ci procès bi ñu doon dëgmal ak diffamation yi ak franc-maçon yi, mu joxoñ ca fond salle ba am ñu fa toogoon, mu ne leen: "Gis ngeen jëmm jële, mu nga tudd sëñ Muntaxa Mbacké Bachir, moom laa leen booleel. Foo leen toll ci seen combat bi rek na ko yëg, ndax moom loo leen ko wax balaa jant soo dina toq sama nopp. Ndax yéen Jamra, lii ngeen di def, ñun ngeen ko defal. Xaw ma kande, waaye ñun Touba ñu ngi seen kanam, seen ginnaaw, seen nijoor ak seen càmmoñ." Te naka jekk sëñ Muntaxa jëfe woon na ko ci atum 1985 ba ñuy laata génn Touba, parce que en fait ba ñu egsee Touba, oto ba ñu indi woon benn 504 la xaw ma lan bu xanta dafa paan dee, moom ni tàkk sax ñemetu ko def. Sëñ Muntaxa jël oto jox ñu, jël bon d'essence ak xaalis bu bari jox ñu, ñu daal di eggali ji suñu tournée. Alors ndekete sëñ Muntaxa nag fàttewu ci dara. Alors mu ne ma daal fa ñu tegoon suñu tànk en 1985 dara soppeeku ci. Am na ku ma booleel nag, ne ma sëñ Mam Mor Mbacke nee na ma nag foo leen toll, man itam ni leen ko sëñ Abdou Lahad waxe woon, foo leen toll fexe leen ma yëg ko rek. Alors kon ma informé ko daal ne ko dañ doon dekkal cellule Jamra, ndax sëñ Mbay Diouf bi ko jiite woon, Yàlla dafa dogal mu wàcc liggéey, ñu tabb fa nag sëriñ Babacar Mbuub bu sëñ Massamba Bousso. Alors waaye xam nga suñu mbokk murit yi, seen wasila ku mu jox cër, boo génnee daanaka buur ngay doon. Naka jekk ba ma génnee ci audience boobu ak sëñ Muntaxa, ay 15 président daayira, président fédération, ku ne bëggoon na nga am waxtaan ak jataay ak Jamra. Waaye ñu topp loolu nag, topp ko, topp ko. Xam nga ñun mënuñoo gàntal dara, fekk fan ya ko jiitu reposé wuñu woon, nelawuñu woon, ñu enchaîné. Alors ba ñu ñibbisee Dakar nag ci guddi gi, dama egg ci salle bi rek daanu. Famille bi tiit ba docteur yi ñëwee, nee na daal tension bi dafa wàcc ba 9. Après ñu def ay analyse et tout ça, ba verdict ba génnee, médecin traitant bi ne dama amee surmenage physique et mental. Soxna si ne ko: "Ah, loolu day waxi docteur la, boo ñu ko doon firil ci wolof niñ ko mën a déggee." Mu ne ko masalan sa boroom kër dafa yàgg dajale ay boru nelaw ak boru noflaay, te yaram nag boo ko xañee yooyu, bu demee ba mënatul, day jékki rek révolté. Alors mu daal di nangu sama téléphone, jox ko soxna si, ne ko: "Nangul téléphone bi, fayal télé bi, journaux yi, ndax moom sa borom kër cerveau bi moo war a noppalu." Alors loolu waral nag téléspectateur u Sénégal 7, ma gëj a déggante ak yéen, waaye Yàlla def na tawféex ba tax na seen ñaan yëpp ak seen i message yëpp jot naa ko, ak jari bi nga xam ne mu ngi may daan nemmeeku régulièrement. Alors wax dëgg Yàlla, yéen ñëpp cant ak ngërëm ñeel na leen. Yàlla na jàmm yàgg.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.